Magal de{də} Touba.
Magal gi laa leen di xibaar.
Groupe Khelcom.
Yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Yéen ñi baaxoo ànd ak ñun ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir màggal gi. Tey nag ñu am mbégte bu baax dalal sunu mbokk Serigne Bara Sylla, nekk coordonnateur association marchand ambulant yi nga xam ne ñoo nekk ci biir marché Ocass bu Touba. Nu fas yéene séq ak moom waxtaanu yaatoo yaatu rek jëm ci marché bi ak ñoom marchand ambulant yi nga xam ne ñi ngi ci biir marché bi, ak nan la ñuy dunde màggal gi, ak njaay yi nga xam ne dañ ko ci amal, ak gan yi leen di fekk seeg. Loolu lépp danañ ko fas yéene séq ak Serigne Bara, mu indi ci ay faram-fàcce yu leer yoo xam ne si incha Allah ñëpp des na ko mën a teewlu bu baax a baax. Kon Serigne Bara, ginnaaw buñ la nuyoo, siyaar la bu baax a baax, di la dalal ci groupe Khelcom communication.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Saliou Kébé, ñi ngi lay fay nuyoo bu baax a baax a baax, yaag waa Khelcom communication gépp, di nuyu mboolem mbokk yi nga ko àndal, sëñ Cheikh Touba Faye, sëriñ Abdoulahad Guèye ak sëriñ Massamba Lo, ay yéen ñi nga xam ne yéen a jiite kuréel gi nga xam ne mooy Khelcom communication, di site boo xam ne day dox ci lépp loo xam ne aju na ci kër Serigne Saliou. Mu mel ne nag laaj bi ñu laaj danañ sawar loor ngir tontu ci, ndax yaa ngi koy laaj taalibe Serigne Touba yoo xam ne dañoo nekk ci dëkku Serigne Touba bi dafa yaxantoo.
Jërëjëf Sëñ Bara ci nuyoo bu matale boo am solo boobu. Kon bu ko defee, yow yaa nekk coordonnateur marchand ambulant yi nga xam ne ñoo nekk ci marché Ocass bu Touba. Ku xam marché Ocass bu Touba ak dayoom, nga xam ne lu ama am solo la ci màggal gi ak wàccaayu safar gi. Sëñ Bara, bu ñu bëggoon a xam yéen waa association boobu di marchand ambulant yi, nan ngeen préparé lii di màggal gi ak yan taxawaay ngeen ci am ak nan ngeen ciy doxee?
Jërëjëf Serigne Saliou. Niñ ci taxawee mooy comme ni ko murid yëpp di taxawoo ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Mooy bu ñu duggee ci safar gi di benn fanu safar, dañuy set setal dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Waaye ku wax dëkk bii di Touba, boo tuddee jumaa ji, marché Ocass nga ci teg, ndax ci xolu dëkk bi la ne. Te marché Ocass bokk na ci dëkk yi nga dëkk bi barab yi nga xam ne taq-taq dafay yomb, ndax fa la ñuy yaxantoo, di fa jaay, di fa jënde. Mu mel ne nag bis boobu bi mu ñëwee, commerçant yi di assis dañoo ànd ak marchand ambulant yi di dongee Serigne Touba yi la ñu tuddee sunu bopp ñun. Dajale sunu addiya, sunuy déem ak sunuy daqaar, sunuy dërëm ak sunuy ñaar dërëm, mu tolloon ci 7 millions. Ñu jënd ci ay balai, ay brouette, ay masque, ay gants, matériel bi nga xam ne moom la ñu balee lépp ñu jënd ko ci. Ba ñu noppee, ñu daal ci def ay bernde, wut ci ñetti nag, jël wenn nag wa ak 10 saaku ceeb jox ko Serigne Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne moom la Serigne Mountakha jël mbale mi teg ko ci loxoom. Ñu yët ko ko, jébbal ko ko ngir sunu participation ci liggéey bi. Wëlbatiku jël ñaari nag yooyu, defar ko, defar ay xéewal, defar ay bernde, jox ko ñi nga xam ne dañoo bale si woon ànd ak ñun liggéey bi, di commerçant yi ak marchand ambulant yi ak Baye Fall yi ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne jege nañu marché bi. Ñu ñëw set setal marché ba mu set ak li ko wër, ba ci gaarasu Dakar, ba corniche Sëñ Modou, ba gaar ba ngiraa neen, fépp foo xam ne mbalit am na fa, dugal nañ fa sunu loxo. Ndax jël nañ ay camions yoo xam ne dañ leen a loué, lu mat six camions yoo xam ne dañ leen a loué toute la journée, loué ñaari biil yoo xam ne dañuy maasale taataay ndox yi nga xam ne buñ ko maasale wu dana am gàllankoor ci màggal gi, ndax mbedd yi nga xam ne dañoo jege jumaa ji te sës ci marché bi, bu fekkee dañ koo bàyyi noonu, dana am oto yoo xam ne gan ñi bu ñëwee danañ ci am gàllankoor. Te ñun sunu yitte ak sunu doxalin mooy bépp gan boo xam ne ñëw nga ngir Serigne Touba, ngir santale Serigne Touba sunu borom ci bis bi, fas nañ yéene lépp loo xam ne wër na marché bi wala mu jege xurumu dëkk bi, danañ maasale mbedd yi, taataa yi fi nekkoon, ñu wuti suuf su bees jënd ko, maasale ko, jël ay xeer sëkk ko ba mu dëgër, ba nga xam ne oto bu ñëw dana fa mën a jaar, ba nga xam ne fi mu toll nii nam meloon boo fa demoon fi mu toll nii ak ni mu mel léegi, da nga xam ne wax dëgg Yàlla am nag wuute.
Jërëjëf sëñ Bara ci leeral yu am solo yooyu nga def. Loolu nga xam ne jëf ngeen ko ci li jëm ci wàllu mbale mi, muy jëf ju rëy rëy ju am solo noonu nga ko leerale. Kon jàpp naa ne képp koo xam ne umpoon na la, bu diggee sa kàddu yi dana xam ne kon yéen a ngi góorgóorlu bu baax di def seen warteef ci dëkk bi. Bu ko defee, dañuy naa di jàll rek ci beneen question ci jëmmi màggal gi, ndax bu dee jub si ci wàccaay bi, nan ngeen koy amale? Ci ku ne xam na ne Màggal gi bu ñëwee, wàllum jënd mbeeg jaay bi day dana soppi ko lool, ngeen am ay gan ak xataayu marché beeg yooyu yëpp. Ndax da ngeen ci amal ay programme, ak bu dee am na, nan ngeen ko ci amale?
Waaw, jërëjëf ci question bi. Bu màggal gi jubsee, ñun ci dëkk bi la ñu nekk, muy nawet ak noor, ndax sunu lépp Serigne Touba la. Marché bii ñi fi nekk mooy ay dongay daara yoo xam ne dañoo nekk daara ja tërbiya ba wàcc, ñi jàng alxuraan ba mokkal ko, ñëw daje fii di wut lu ñu teddale sunu njaboot ak seeni wayjur, mooy dépense ak addiya. Day mel ne moo ñu fi tax a nekk. Bu màggal gi jubsee, dañuy liggéey comme ni ñu daan liggéeyee, waaye liggéey bi nag li ñu koy soppee mooy dañuy xam ne waajal bisub Serigne Touba bi la ñuy def. Kon lépp loo xam ne danañ ko yaxante di ko jaay, danañ ci dawal yërmande ba nga xam ne danañ wàññi prix yi, incha Allah. Ndax ñun bu màggal jubsee, seetlu nañ le transporteur dañuy yokk seen paas, waaye commerçant yi moom bu màggal jubsee dañuy wàññi seeni prix, ndax bëgg yéwénal taalibe Serigne Touba yëpp, bis bi gën a mën a kawe njort. Day mel na nag buñ ko di xanele noonu ba nga màggal gi des 2 fan wala 3 fan, commerçant yi ak marchand ambulant yi ñi yaxantu ci marché bi, ñu ci bëree bëri dañuy daal di bàyyi njaay mi dem berndeel gan ña ca kër ga. Day mel ne loolu saa su ne noonu yi lañ koy doxalee.
Ah, ni nga ko waxee leer na, Sëñ Bara, waaye nag mel na ne fan yi am na lu fi amoon loo xam ne ñuy wax ne waa Auchan ñi ngi fi doon ñëw ba commerçant yi mujj ay coow ba ñu far loola amatul. Ah, fan yi ma gis mbokk yi di jàmmat ay prix yoo xam ne dafa seer ci biir marché bi. Loolu moom nu mu demee ak sa kàddu yi nga xam ne moom nga yëkkati?
Jërëjëf, loolu neex naa leeral, ndax kenn umpalewul ne gouvernement bi, port bi nga xam ne ñun ñëpp ci la ñuy jaarale suñuy bagage, commerçant yëpp seeni bagage foofu lay jaar. Day mel ne tarif yi ñu fa tegoon dañ koo yokk bu baax a baax a baax a baax. Kon day mel ne bu ñu yokkee li nga xam ne moom lañ tegoon ci port bi, day mel ne ki nga xam ne moom mooy jaayit, li état bi def sóoraale wul ne loolu ci askan wi rek lay metti. Comme ni ceeb yokkoo, diw yokkoo ko, leneen ak leneen yokkoo ko, day mel ne loola la ko waral mooy état bi moo yokk lim daan teg commerçant yi ci port bi. Waaye Auchan nag dafa doon këru liggéeyukaay boo xam ne waa réew mi muumuñu ko, ay tubaab a ko moom. Te ñun li ñu bëgg mooy ak li ñu doxal mooy li ñu Sëñ Tuubaa jàngaloon, mooy bay dundee, liggéey, ñàkk jariñu. Loolu la ñu xamee yoonu murit. Te loola waa Auchan di def, ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi mën nañ ko te ñu ngi koy def. Ndax waxuma la jënd ak jaay, waaye commerçant yi am na ñaari bâtiment yu ñu jël ci université bi yoo xam ne 1 milliard la, te ñoo ko sasoo di ko def. Te boo demoon ci liggéey bi da nga xam ne lañ ca def akus néew fi ñu toll nii jege na 700 millions, te loolu Auchan defu ko.
Jërëjëf, macha Allah, sëñ Bara, ci leeral yi am solo yooyu nga xam ne def nga ko, muy ni nga waxee ne prix yi seer yi, niñ ko mën a comprendre ne mooy bagage yi fi muy jaar ci port bi fa la seere. Kon loolu lu jaadu la, mbir nit ñi nañu comprendre rek, xam ne commerçant it ay talibé Sëriñ Tuubaa lañ. Waaye sëñ Bara, ku wax marchand ambulant, muy ñi nga xam ne dañuy lal ci kaw tëli bi ak ci kaw trottoir bi, ak commerçant yi nga xam ne dañoo doon ay commerçant yi mag yër seen place, seen diggante yéen ñaar nan la demee? Ndax ku ne xam ne ne ñun tey jii doxantu woon nañ ci marché bi, laaj commerçant yi nan lañ dundalee ak marchand ambulant yi ndorteelu weeru safar gi. Waaye lu ci bëri ci marchand ambulant yi, boo leen laajee ñu ne ñoom seenum njaay daanaka tàmbaleegul dëgg-dëgg. Waaw, ba boole ceeg commerçant yi mag yi dañ leen di sonal, ndax dañuy dugal seeni oto di leen gàllankoor loolu ci njaay mi. Loolu yan leeral nga ñu ci mën a andil?
Waaw, fi may tàmbalee yow mooy commerçant yi ak marchand ambulant yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax ñun ñëpp taalibe Serigne Touba lañ. Te marché bi ay tool la yoo xam ne ñun ñëpp dañ fiy xëy si di bay sunu ñaq, bu nu wàccee kenn ku ne ñibbi sa kër. Day mel ne jàmm rek la ñu seq. Li tax ma wax loolu mooy waxtu woo xam ne mbir am na, muy safar gi weesu ak yeneen yeneen yi ko jiitu, am na journée sensibilisation bu ñu defoon boo xam ne ci jamonoy corona bi ngir séddale ay masque ak ay gel. Ambulant yi ak commerçant yi ñoo koy àndal. Lépp lu ñuy def ci marché bi, ñun ñëpp ñoo ci maase xëy ba ngoon jot ñu wàccandoo, ndax commerçant bi am na rakkam ju nekk ci tali bi, ki nekk ci tali bi baayam wala magam mi ngi ci commerçant yi. Kon day mel ne ñun dañoo bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo. Ñaare ba tamit amul benn yëngu boo xam ne commerçant yi ñu ngi koy yëngu te marchand ambulant yi wàlli si wuñ ci. Amul beneen benn yëngu boo xam ne marchand ambulant yi ñu ngi koy yëngu te commerçant yi wàlli wuñ ci. Kon day mel ne ñaar ñooñu dañoo séq loo xam ne mënuñu koo séddoo, muy marché bi. Amitié la boo xam ne ñun kenn xamul sax ban dimension la am, ndax kenn ku ne boo ñu fekkoon waxtu añ da ngay xam ne ñun ñëpp benn lañ, ndax ñooy bokk benn ndab lu ñuy bokk di xéewlu.
Te commerçant yi ak marchand ambulant yi amuñu benn rancunier boo xam ne war nañ koo mën a xool di ko teg baaraam. Man nag maay coordonnateur u ambulant yi, te loolu xam naa ci dara. Te relation diggante ambulant yi ak ACIS, dox naa ci ay diggante yoo xam ne ambulant yi ñoo ma ko sant. Te itam commerçant yi tamit xam nañ ne ambulant yi seen i rakk lañ, seen i jarbaat lañ, seen i doom lañ. Ñu ànd ak ñoom nekk ci marché bi di liggéey Sëñ Tuubaa, di jàppalante. Oto yi nga xam ne ñi ngi dugg ci marché bi, doon nga ma ko laaj léegi, te nga dégg ambulant yi ne da leen di gàllankoor. Day mel ne loola doxoon nañ ci ay jéego ba oto yi dañ leen a ordonné woon ñu fiy dugg 3 heures ba 8 heures ci suba. Loolu préfet moo ko signé woon, mu nekk benn décret boo xam ne moo valable woon ci marché bi. Day mel ne loolu ñu ngi koy respecté ba tey, ndax géej na maa gis camion bu mag di dugg ci biir marché bi comme waxtu yu mel noonu. Day mel ne guddi gi ñu ci bari ci la ñuy wàccee seeni marchandise. Bu dee marchand ambulant yi, njaay mi ñu wax ne dégg naa nga laaj ko sa biir laaj ne gisaguñ ci seen bopp. Day mel ne njaay mu sew ñi nga xam ne ñooy màggal si, ñoom ñoo koy jënd ay sërica. Kon day mel ne waxtu woowu nga xam ne buñ màggalee ba ci suba ga, day mel ne ci la njaay moomu di tàmbali. Waaye màggal gi daal, li ma la mën a tënkal mooy képp koo xam ne yaa ngi doon ab murit, doon ab jullit, te fas yéene dundal bés bi, santale Serigne Touba Yàlla, maanaam sa wàllu xéewal gi ngay xéewalee say gan, di ko benneele say gan, Serigne Touba dana la ko jàpp ndalal.
Jërëjëf sëñ Bara, xam naa kon fu ñuy jeexale rek mooy lu jëm ci wàllu association ba nga xam ne tudd ngeen ko. Lan moo sabab ak sosam ak lan mooy ay taxawaayam dëgg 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 ci marchand ambulant yi?
Waaw, jërëjëf. Xam nga mbooloo fu ñu nekk di liggéey, war nañoo mën a wut kuréel goo xam ne moo leen di lëkkale ba lépp luñ bëgg a def ñu mën a jógandoo defandoo ko. Ndax sun borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne aljamaatu rahma, mbooloo mooy yërmande. Te ginnaaw ñun mbooloo lañ moo xam ne ñoo bokk benn bëgg-bëgg, ndax Touba niñ ko waxee saa su ne, amul usine, amul géej, amul ay industrie yoo xam ne ndaw ñi mën nañ cee liggéey. Marché bii ñi fi nekk mooy dongay daara yi, comme ni ma la ko waxee woon. Kon buñ dajee ñun ñëpp bokk luñ bëgg mooy di yaxantu, dañoo war a boolewaat sunuy pas-pas, boole sunuy xel. Looloo waral ñu taxawal association bi, muy association marchand ambulant dongay Serigne Touba yi. Alaaji Fall nekk ca bopp ba, ku ñuy wax Soxna Ndeye Kane, donc vice président bi, madame le vice président, Baye Dieng nekk secrétaire général, man may coordonnateur, Galas Gadia di trésorier, Moussa Thiaw di commissaire au compte. Nga xam ne bureau la boo xam ne kenn ku ne am na loo ciy liggéey, ay ñoom Seydou ak ñoom ñëpp rek. Ku ma libul rek nga xam ne Serigne Ndiaye mooy vice président bu góor bi. Waaw, jubluwaay bi mooy marché bi dañ ko daan def noo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne jaadu, ndax dañ daan jékki-jékki rek ñëw, duñ ko teg fenn, yëkkati marché ba mu set. Boo léegee nit ñi di ñëwaat ndànk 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 ba mel na meloon. Loolu nag dañoo dem ba xam ne lii moom du aw yoon. Aw yoon mooy marché bi ni mu mel, ñun ñëpp xam nañ ne débordé na. Waaye nag dëkkub Sëñ Tuubaa bi, ku ko bëgg a liggéey da ngay yërëm dongay Sëriñ Tuubaa yi ak taalibi Sëñ Tuubaa yi, waxtaan ak ñoom, ñu trouver solution, xool noo xam ne bu ñu ko defee ñun ñëpp danañ ci mën a gis seen bopp, ñun ñëpp mën cee jëriñu. Looloo waral ñu taxawal association bi. Association bi tamit ñu ngi ko ànd ak ACIS ci njiital Galas Xuma ak ñoom Pam Ndiaye ak ñoom mu Cheikh Awa Balla Jaxate ak ñoom ñëpp, ku lim da ngay am ñoo bàyyi. Waaye ñoom it ñi ngi ñuy jàppale ak monsieur le délégué Sini Dieng ak maire Latka mi ngi ñuy jàppale bu baax, yërëm nañu. Waaw, ndax sëñ Cheikh Abbas Abdou Khadir ñu ngi koy sant di ko gërëm ci jàppale gi mu jàppale njabootam gii nekk ci marché bi, donge Sëñ Tuubaa yi. Ñi ngi sant wax dëgg Yàlla waa dëkk bi yëpp.
Nga ñëwal ñu ci maanaam li ko tax a jóg ak yéen lan ngeen réalisé gun ba ngeen ko taxawalee ba léegi.
Waaw, li ñu réalisé gun mooy association bi day def ay carte membre yoo xam ne képp koo xam ne bëgg nga cee bokk da ngay dagg carte membre. Carte membre yi chaque année dañ koy jaay. Association bi, su ma bañee juum, biñ mujjee jaay ñi ngi ci 1625 personnes. 1625 personnes, 1625 personnes yooyu, weeru dee da ngay cotiser 1000 francs. Cotisation bi am na ñoo xam ne du ñu joxe, am na ñoo xam ne dañuy joxe, mais àdduna noonu lay doxee, ñiy joxe ñoo yóbbaale ñu joxewul. Waaye l'essentiel bi mooy lépp lu ñuy dajale ñu ngi ko teg ci wàllu social ak lépp loo xam ne yitteel na marchand ambulant yi ñu ko ciy doxal. Maanaam lépp loo xam ne ci la ñuy lijjanti, loo xam ne sëriñ bi woote na ko, ñu war koo jëf, murid yëpp am ci part. Marchand ambulant yi dana yëkk ci gafakaam def ci liggéey Sëriñ Tuubaa boobu, muy université bi, mooy leneen ak leneen ak leneen, lépp lu marchand ambulant yi dañ ci dugal seen ñaq.
Jërëjëf sëñ Bara, waaye xam naa li nga limu ko day mel day bëgg a nuru ab daayira nag. Maanaam jafe-jafe yi nga xam ne marchand ambulant yi ñu ngi koy jànkonteel, yéen lan ngeen ci saafaraagun?
Waaw, marchand ambulant yi jafe-jafe yi ñu jànkonteel mooy comme niñ daan def, xam nga dañ daan jékki-jékki commerçant yi ñëw ne la fii sama buntu place la, dama koy jël far force. Loolu station bi mooy jug taxaw Xeex loolu, ndax mbedd mi moom mbeddum buur la, ñun ñëpp bokk, ndax commerçant bi mënut am place am ba pare wëlbati ko jël buntu place am jaay ko wala mu seet nu mu koy def. Loolu tamit ñun duñ ko nangu. Waaye nag social yi dañ koy def, ndax képp koo xam am nga jafe-jafe ci marché ambulant yi, dañ lay taxawu, dimbali la. Bu waaj laajee faj, dañ lay faj, ak lépp lu mu laaj dañuy génn ay moyen def ko.
Jërëjëf sëñ Bara, waa groupe Khelcom communication ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaanal mboolem marchand ambulant yi ak commerçant yi yëpp màggalu ak jàmm, te di leen ñaanal ay xéewal. Lan ngay tàggoo? Jërëjëf.
Ginnaaw bu ma leen sante, di ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, ak njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, di ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, di sëriñ mi fi nekkal Sëriñ Saliou, suñu borom yokk aw fanam te defal ko ak wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Saliou ak dongi tërbiye yi ak mboolem fu jullit nekk. Ñu ngi leen sant bu baax, yéen waa Khelcom communication, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di siyaare bu baax nag délégué de marché Ocass Sini Dieng ak sëñ Galas Xuma mi jiite Assis ak Alaaji Fall mi jiite marché ambulant yi. Ñooñu bu ñu leen tuddee day mel ni tudd nañ marché bi yëpp. Di sant autorité dëkk bi yëpp ci taxawu gi nga xam ne ñu ngi koy taxawu ambulant yi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon seen gan tey ci jotaayu safar ñu doon ko amal, doon ko séq ak Serigne Bara Sylla, di coordonnateur marchand ambulant yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba ak li ko wër. Nu ngi woon ak commerçant yi ak ñi nga xam ne dañoo am lu ñuy jaay wala di ko fësal, ñu ñëw jàpp si liggéey bi, ñu fësalal leen seen marchandise. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
وجهت وجهي لمن كريم بانا في شهر مولد من في البر ربانا.
Dal leen ak jàmm ci Xelkom Daaru Salaam Matelas. Xelkom Daaru Salaam Matelas nekk fii ci Touba, marché Ocass bi, ci maquette bi, jàkkaarloog poste police bi, centre commercial Serigne Bassirou, cantine numéro 1. Yegg si nga ci place bu yànj te bëri njëriñ, ñu dëppee ko borom jamono. Fii mooy Xelkom Daaru Salaam Matelas. Xelkom Daaru Salaam Matelas indil leen matelas yu bari te wuute: matelas dodo doole, dodo confort, dodo classique, dodo plus, ba ci ay matelas roseau yu am solo. Bépp xeeti matelas boo bëgg, da ngay ñëw fii ci suñu place bii di Xelkom Daaru Salaam Matelas. Bàyyiwu nit bépp xeeti matelas, ba ci matelas yu ndaw yi ñuy wax bégal gan. Képp ko am ay gan ci màggalu Tuubaa gi, ñëwul fii ci suñu place bi di Xelkom Daaru Salaam Matelas. Boo ñëwee, sa xol dina sedd ci ay prix yu yéwén, ci ay prix yu murite. Xelkom Daaru Salaam Matelas bàyyiwul bépp matériel buy jëm ci kër, ba ci ay rideau ay bari façon, rideau yu bari couleur la leen Xelkom Daaru Salaam Matelas indi. Boo bëggee ay rideau yu baax, ñëwal fii ci Xelkom Daaru Salaam Matelas. Ay rideau yu am solo, rideau yu baax te bari couleur, rideau yu rafet, rideau yu yaatu, ci biir Xelkom Daaru Salaam Matelas ngay ñëw. Rideau yu woyof wala rideau yu diis, ñëwal fii ci Xelkom Daaru Salaam Matelas. Boo ñëwee di nga am rideau yu am solo ci qualité yu baax. Bàyyiwu ni ba ci ay moquette. Boo bëggee ay xeeti moquette yu ràññee rey, xeeti moquette yu xew ci jamono, xeeti moquette yu am solo, ñëwal fii ci Xelkom Daaru Salaam Matelas. Dina la jaay xeeti moquette yu bari te bari façon, moquette yu nooy, moquette yu xew ci jamono, moquette yu am solo. Fii ci Xelkom Daaru Salaam Matelas ngay ñëw. Ba ci ay sijaada, sijaada yi mujjee génn, sijaada yu rafet, sijaada yu am solo, fii ci Xelkom Daaru Salaam Matelas. Bàyyiwun bépp matériel buy taaral kër. Boo bëggee ay valise wala ay gaal, ay valise yu qualité, valise yu ndaw wala valise bu mag, wala bépp couleur boo bëgg ci valise, am nañ xeeti valise yu bari te bari façon fii ci Xelkom Daaru Salaam Matelas. Amul dara lu manqué. Ay ventilateur yu am solo, ventilateur yu mën a dalal gan, ventilateur yu sedd, ventilateur original ngay fekk fii ci Xelkom Daaru Salaam Matelas. Képp ko bëgg a dalal sa gan ci màggal Tuuba, ñëwal fii ci Xelkom Daaru Salaam Matelas. Naka noonu ay tapis yu am solo, tapis yu ràññeeku, tapis yu xam ne wutiwul dara ak i karo, tapis yu rafet, tapis yu bari couleur, couleur boo ci bëgg, ñëwal fii ci Xelkom Daaru Salaam Matelas. Di nga fekk xeeti tapis yu am solo te yomb, di nga fekk xeeti tapis yu bari te bari façon ci design yi nga bëgg wala couleur ci xeeti tapis boo bëgg, am na fii ci Xelkom Daaru Salaam Matelas. Bàyyiwul ay chaise, ba ci ay bale wala posper, ba ci ay basang. Yéen ñi dalal mbooloo, yéen ñi daayira, ñëw leen fii ñu jaay ay basang yu baax, ay basang yu rafet ci ay prix yu xewle. Ñëwal fii ci Xelkom Daaru Salaam Matelas. Ba ci ay mbàjj yu baax, mbàjj yu nooy, mbàjj yu méngoog jamono. Ay darab moom am nañ ci xeeti façon yu bari, xeeti darab yu bari te bokkul, xeeti darab yi ngeen bëgg, ba ci ay njegenaay yu mag, njegenaay yu rafet, ay xeetu canapé yu dëgër, xeetu canapé yu baax yu seen salon wala ci seen néeg, ba ci seen bërëbu liggéeyukaay. Boo ñëwee Xelkom Daaru Salaam Matelas fii ci Touba, di nga fa fekk donga tërbi Serigne Sall yu am xam-xam te yéwén ci liggéey bi, Serigne Lamplo, Serigne Galas wala Serigne Khadim wala Serigne Moustapha Xasay, ñu jaay ko ci prix yu yomb te xéewale. Seen numéro téléphone 77 115 67 67, 77 115 67 67, 76 463 29 28. Am nañ place bu yàññi ca Mbuur, Serigne Modou Sourang moo fa nekk. Mën nga ko woo ci numéro bi:
76 948 04 02, 76 948 04 02.
Xelkom Daaru Salaam Matelas moo leen di ñaanal màggaluk jàmm.
ربي وتوكم بما نويت.
18 Safar au Magal de Touba.
Magal gi laa leen di xibaar. Yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.